Dikkati naa ak lu mën a maa nga naan Tribune yéene kaay foo ma jëmee mo Tribune foo ma jëmee ma nga naan maan cey Milan, ma naan kon foo jëm, mu naan ma Milan. Yéene kaay bi di média bi naan maan foofee ca Milan, moom Ousmane Sonko dafa fa tuumaal FMI ne daanaka daal ci sikundik sikundik ji ne jommal la nga tàbbi géej fa yàllaaxu jommi kay. Yéene kaay bee ko wax naan man ci meeting ca Milan ci week-end bi, moom Ousmane Sonko moo fa ne ci tricherie goo xam ni maar day taali daal la daal di nekk maar day taali. Yéene kaay bi naan maan ma nga naan ci waxtu wi FMI kon dafa waroon xaatim benn programme boo xam ne diggam ak Sénégal lay doon, su nekkul woon nag ci sikundik sikundik ji ne jommal la wala daanaka rek cib lambaatu taf yëngal wala fatt bët naxee mbaay. Xam nga ab gune bu ne laa nan sànninte xeer, dafa fekk nag ne xeeran ca loxo ba. Ousmane nga naan leen tricherie dëgg moom lay FMI nekkee ak Sénégal, wa ilaa mu naan wala it jafe-jafe yi amoon ci wàllu politique bu fi amul woon, amaana daal programme yooyee weesu nañ fii. Waaye nag daanaka duñu responsable ya. Ministre de l'économie ak bu finance ñi ngi dugal seen loxo ci mbir mi ngir ñaabar ñaabaree nag financement Sénégal mu del si waa sunu loxo. Moom jiital gouvernement gi xam le ni dees na def seen kéemtalaayi kàttan ba ña nga xam ni ñooy ñëw indi xaalis Sénégal, ma ne la ñu wóoluwaat réew mi liyey dëgg. Les ko yéeni kaay naan man riigul ci réew mi, ma ne ko ay ca maa ngi fi, mu naan man gii réew Sénégal ci coowal Lat Jóob ya, ñoom avocat am yi de massacré nan Mohamed Dieng ba maar day taali, waaye tam dal nan ci dossier bi tell tapit rapide dapit. Moom Mohamed Dieng keroog ba nga xam ni dem na boole ji ab jëwrin moo ko gunge, deful ab dénonciation waaye ab plainte la def. Bépp dogal boo xam ne e jël nañ ci Lat Jóob teg ko loxo nan kon wiiw la jox ko ndam la, parquet ba bloqué na ko ba maar day taali. Dossier la boo xam ne ab scandale judiciaire la. Le peuple naan man avocat mi ña nga naan ab lâcheté judiciaire kay mooy coowal Lat Jóob gi, ña ngay naqarlu bu baax a baax a baax procédure bi fi mu toll nii, te naan ak lu mën a am Lat Jóob moom ab otage politique la. Ca garde à vue ba la ñu tàmbalee naan warlu woon, amul benn élément boo xam ne mënoon naa justifier dëgg-dëgg garde à vue bu Lat Jóob boobee. Le Témoin yéene kaay naan maan garde à vue woo garde à vue ngi ca coowal blanchiment de capitaux ba ak Wally Ballago Seck lañ ko tudd. Moom Mbagnick Diop souche day def nañ ko garde à vue ni kii démb lañ ko auditionné division des investigations criminelles, def ko diggante 11h jàpp 22h. Amul benn mandat d'arrêt boo xam ne yéene kaay bi naan maan jébbal nañ ko Wally Ballago Seck amut. L'Observateur naan maan loo ci manti dégg daal dinay dakkal lépp loo xam ne activité musicale la dese borom bi moom Wally Ballago Tour 2025 ba soo moytuwul kay ab lañ set jaar fa dagg New York ak Bruxelles amam ci Yàlla la tegu fi mu ne ay millions yoo xam ne dugal nañ ko ci boo moytul mu tàbbi géej. Saa neex ñëw ci contrat yooyee nga xam ne moo nar a tàbbi géej te ñu xaatim fay ba nuppi. Les Échos yéene kaay naan man réew mi yëngu, ma ne ko ay ca mu naan man ni ki démb Mansour Faye commission d'instruction ba auditionné na ko.